Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jul Seydina Muhammad, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teew bi ngeen teew, di leen xamal ne lii du tey lañ ko fi mës a def. Yàlla def na bi mooy ñaari yoon ñu fi ñëw. Ñu nekkoon ci aéroport Léopold Sédar Senghor, Yàlla def ñu dem aéroport Diass. Bañ demee Diass, comme moom la ñu baaxee di def chaque année, ñu def ko Tuklu, def ko ci commune Diass bi. Ren nag ñu ne pourquoi pas ñu delluwaat fa nga xam ne fa la ñu dooree. Looloo tax tey ñu ñëw indi suñu asaka yéene, jébbal leen ko, di ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na ñu may ñu yàgg koo teewee, yàgg koo def ci barke Seydina Muhammad. Ñuy jiital nag sant bi. Bañ ko defee daaw aéroport Diass, dañoo ànd ak suñu directeur général mu Askin Demir, mu jàppale ñu ak ki nga xam ne moom mooy Duudu Ka. Duudu Ka nag daf ñoo jàppale bu baax, ndax ren jii ginnaaw Yàlla ak yonent bi yëkkati lu bari jox ñu. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla fa mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla defal lu sut njortam, ndax booy def lu baax doo ci tiit, doo ci ragal. Te ñun ñii ma àndal muy sama staff, ragaluñu, tiituñu, ndax lu baax rek moo leen tax a jóg. Kon looloo tax ñuy sant di ñaan Yàlla suñu association bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, te boobu ba léegi delluwuñu ginnaaw ci lii. Ñu ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy téye, Yàlla nañu ko téye, Yàlla buñ ci gis dara luñ ci jaaxal. Bu ñu jógee fii it dañuy dem ci daara yi yóbbu suñu asaka yéene. Pareeguñu, dañu tàmbali rek ci yéen. Suñu collègues yi nga xam ne Yàlla dafa def ñu bàyyeeku fi, ñu ñaan suñu borom Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci àjjana fi daw si yi gën a kawe. Ñuy ñaan fa ñu nekk Yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla dellusiwaat ci jàmm ak salaam.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbooloo mi maa ngi leen di nuyu, ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci ndimbal li nga xam ne moom lañ ñëw pour jox ko waa dëkk bi. Comme niñ ko waxee sànq rek, du guléet quoi. Tey jii fii lañ nekkoon, léegi suba ña nga fële, ñu nag ñoo ma nekk fële Diass. Mu nekk ay soxna yoo xam ne aussi yu jàmbaare, parce que ñu nag ñoom tey jii famille la. Aéroport ku ko wax rek famille la. Tey jii seen i yaay fi nekkoon ak seen i papa, tey imam bi toog mook seen i yaay ak seen i papa ñoo nekkandoo woon, ba ñun ñi nga xam ne ñoo féete ndaw bokk ak ñun tey nii nekk am famille. Kan lii nga xam ne moom mooy ndimbal lii ñi nga xam ne saa su ne ñi ngi koy def, te buñ koy def ci weer bi tedd bi lañ koy defee, mooy topp daara yi, topp ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñu dimbali leen. Kan association boobu ku jara ñaanal la, ku jara jàppale la. Lu baax na ku koy def moom bul ci séentu fay doomu aadama. Yàlla moom fayam noppi na ba pare. Ku Yàlla fay moom doo tiit, doo ragal. Te loolu la ñuy sàkku ci ñoom, te loolu la ñuy sàkku ci yéen aussi. Ñi nga xam ne tey ñoo fi ñëw dajale fi tey ñu toog fi muy sunuy yaay ak sunuy bàjjan ak sunuy jigéen. Wax dëgg Yàlla du ñu ne ñëpp mën nañoo dajale ñëpp jox ñëpp, comme ni ñu koy waxee, àdduna moom mënoo matale lépp, mais ku ci am rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal, nga xam ne xëy na suba tamit mën na am nga dellusiwaat sa wàll. Di leen xamal rek ne mag ñi ñi ngi fi, niñ fi nekkoon démb, jege dëkk bi, jege aéroport. Aéroport nag nii rek la mën a demee. Mag ñi ñoo fi nekkoon, taxaw ko taxaw ba nga xam ne tey ku dem sax sa doom ñëw, te loolu tey jii ba léegi moo jur la nga xam ne moo nekk aéroport Diass Bale. Di sant aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal, ñoom ñooy suñuy kilifa, te vraiment amuñu benn bunt boo xam ne tëj nañ ko pour lu ñu bëgg mu jafe si ñoom. Lii moom geste noble la, parce que nit ki su la nee dinaa la jox ndékki, bu la nee dinaa la jox añ, war nga ko gëm. Te bàyyi ay quartier quartier ñëw ba ci Terme Nord fii, woo ma démb ne ma dama bëgg a ñëw Terme Nord kat am ndimbal yoo xam ne dañ koy jox waa dëkk bi. Loolu lu rëy la ci man. Su ma sañoon waa dëkk bi yëpp ku ne jël sa wàll, mais Yàlla moo mënul matale loolu. Mais lii rek bu doon benn tàndarma rek ku ne ñu jox la ko rek, alhamdulilah rabbil alamin, parce que Yàlla moo ne ku woor ba ngoon jot loo ko jox rek, yaakaar naa loo am ci koor gi rek moom tamit delloon na la ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom lii ngeen tàmbali Yàlla na sax, Yàlla na dakk, Yàlla may leen ci kattan, may leen ci sutura, ba lépp loo leen ci ragal Yàlla boo leen ci gis, ngeen am ci ndam lu yaato yaato yaatu ci barke weer bu tedd bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñi nga xam ne ay notable lañ. Sama adjoint moo toog nii, ñi ñu notable imam yaa ngi toog, am na ñoo xam ne ay empêchement lañ, mais ñoom ñëpp dañu bëggoon teew pour fekk bis bi. Mais comme li may wax souvent rek, nit moom mënoo matale lépp, mais vraiment daal ñi ngi kontaan bu baax, lu rëy la si ñun nag. Waaw, jàkkaarloog yéen, ngeen yëkk teraange bii ne da ngeen koy jox waa dëkk bi. Vraiment Mati, yow miy jiite affaire bi, mention spéciale ak yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ànd liggéey bi quoi. Merci beaucoup, jërë ngeen.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, vraiment di kontaan ci recevoir bi ngeen di recevoir, parce que seeni kanam miin nañ ko, yàgg nañ ak yéen ci lu baax. Ça fait des années ñu nekk ci aéroport bi, ñuy liggéey liggéey bu mucc ayib, ngeen fekkee ko, ndax ñun ak travaux famille lan. Imam yi fa lañ doon liggéey, retraité, moom mii di fi nekk, nekk délégué de quartier, ñoo nekk ci aéroport di fa liggéey. Kon bu ñu àndee ak suñu présidente mu def don bi nga xam ne dépp bi mu yoree suñu association des hôtesses, lépp lu baax luy jëmale aéroport bi kanam rek ci lañ nekk. Bépp loo xam ne social la, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci amicale bi, ci association bi, tout le temps mi ngi seet loo xam ne day dimbali ay nit. Kon bu koor jotee suñu xel dem ci yéen, suñu bopp rek lañ ko defal. Kon di leen wax ni kontaan nañ ci recevoir bi ngeen recevoir. Moom mi nga xam ne mooy suñu présidente jiite, ñu ngi koy remercier, di wax ni idée yi nga xam ne am na ko, ànd ci équipe bi yëpp, vraiment ñi ngi koy féliciter, di ñaan Yàlla, yal nañ ko yàgg a def, yal nañ ko yàgg a teewee ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu imam bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di féliciter suñu présidente bu baax ak équipe bi ñu àndal yëpp. Ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax, di leen wax merci beaucoup.
Ginnaaw bi ma jullee ci sang-sang yi Seydina Mohamed, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di beral nuyoo bi notable quartier yi ak imam bi, di leen wax ni yéen ñu ñu fi dalal, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, na amuñu seen fay. Di ñëw ci wax ci turu association bi, ci kàddu présidente, parce que ñu li équipe bi du ñun rek, xëy na ñun dañ di partie visible bi mooy bureau bi, mais dafa am suñu yeneen naataango yoo xamante ni dañ nekk suñu ginnaaw, ñu leen di liggéeyal. Ñoom ci seeni tur ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di beral nag sant bi Doudou Ka, ndax jàpp ma jàppal la moo dàq, amuñu fayam, lu ñu taxaw mi ngi ci. Ñu ngi sant Doudou Ka, di ko gërëm, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni bu ñu sañoon wàcce fi camion, camion ceeb, camion dëwlin, camion tàndarma, camion suukar, mais bii mooy deuxième fois ñaan nañu bu ñuy ñëw bii màkk sax mën na ci génnaale. Di leen sant, di leen gërëm, di sant équipe bi sama ginnaaw, ku si nekk am nga rôle boo ci joué, ña ca des si toog, ku si nekk am nga rôle boo ci joué. Kon nag nañu santandoo ñun ñëpp te xam ni lu baax boo koy def Yàlla moo lay fay. Kon nag jaa ngeen jëf. Di sant nag Moussa, ndax ñoo nekkandoog moom aéroport, lépp lu mu wax ci ñun ci moom la ne. Nee naa ko aéroport ña fa nekk jàmbaar la ñu, bu dee góor bu dee jigéen, ku nekk na sa njaboot yaakaar ci yow te xam ne Yàlla dana la fay, ndax mënoon nañ jël suñu xaalis lu ne ñu def ko, mais ku si nekk njabootale itteel ak famille. Kon nag Moussa, jërëjëf, lépp loo wax ci ñun rek mi ngi ci yow. Jërë ngeen jëf, ñu ngi yemale fii kàddu yi di wax ni ba baneen, jërë ngeen jëf.
Lañ mun lu ko raw ba ñëw fi, bu ñu fàtte ci ñaan, ndax association bi toll na ci 100 jigéen. Ñu ngi ñaan da nga ñaanal ñu ànd bi dëgër te Yàlla wéral cër yi, may ñu gudd fan. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, ñoo la ko barkeeloo ci koor gi.
Incha Allah da ngeen gudd fan. Incha Allah, yaakaar naa ci Yàlla. Yàlla dina guddal seen fan.
Amiin yaa rabbi.
Yéen yëpp Yàlla na ngeen liggéey ba ngeen retraité comme ñun.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko def. Jeexee incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jébbal suñu asaka yéene, di ñaan Yàlla, Yàlla na ngeen ko xewloo ci jàmm ak salaam. Jërëjëf. Jëmba. Amiin yaa rabbi.
Sama kol gi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di kontaan lool ci yéen, ndax seet si bi ngeen def dafa rafet lool,
Ndax képp koo xam ne dangaa xool nit ki xam ne dafa néew doole nga dimbale ko, Yàlla moo lay fay. Ñu ñaan ci kàttanu Yàlla ak jëm Muhammadul Fadal Mbàkke mi ñu yaakaar, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla ubbi leen ay buntu xéewal, may leen wér, may leen kàttan ak mën-mën, Yàlla dooleel leen ba at bu ne lu ngeen def leen bu déwénee Yàlla def leen lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad. Suñu xol dafa sedd nag, xol daa sedd guy. Te Olof Njaay nee na xol bu sedd doy na ñaan, xol bu sedd doy na ñaan. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ trop, di nuyu ñëpp nag.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di jiital si nuyoo bi nag imaam ak ay nuwaabam. Waane nag di jël nuyoo bi tamit di ko jox délégué de quartier, moom mi nga xam ne moom lii lépp moo ko waral mu indi fi association bi. Moom ñoom tamit waa association bi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne témoignage bii délégué def si ñoom rek moom moo nekk. Bon nag ñoom tey dañ leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, lii ngeen daj ci aéroport bi, Yàlla na leen Yàlla fay, te xaalis bi ngeen fay jëlee Yàlla na barkeel.
Donc association bi dafay loo xam ne lii da koo tàmm di def, te du activité bi kese lay def. Association bi dina def fête des enfants, association bi dina def ay colonie, ay yu bari, activités yu bari daal association bi dégmal na ko, di ñaan Yàlla suñu borom jàppale ñu ñu yeggali ko. Kon Yàlla mi dara tëwul la ñuy bàyyi lépp, ñu ñaan rek di sabablu rek suñu ay yéene mu yeggaleel ñu ko ci barke Seydina Muhammad.